Auzubillahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñi sant Yàlla suñ boroom subxaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci suñ yenent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañaan Yàlla suñ boroom mu dolli ko defal jàmm ak xéewal ak barke, moom ak i saxaabaam ak mboolem ko topp njubam ba keroog yowmal qiyaama di taxaw. Dellusiwaat nañ ci suñ teere bi di 40 conseil yi nga xam ne li ko taxa jukk mooy baaxal kër. Tey jii mu wara nekk 25e conseil, incha Allah. Mu ne: alliqu sawta xaytu yaraahu ahlul bayti. Wekk leen yar bi foo xam ne waa kër gi danañ ko gis. A sawta mooy lu ñuy mën naa doon lu ñuy dooree rek, yaa xam na koy tudde, xawma karwaas la, xawma fiil lay doon, xawma daal lu muy doon. Mu ne nanga ko wekk foo xam ne waa kër gi dañ koy gis. Jëlal sa jumtukaay bi ngay doore, a sawt mën na tekki yar, nga wekk ko foo xam ne waa kër gi dañ koy gis. Loolu mooy conseil bi. Kon la moo tax mu indi benn xadis boo xam ne dafa ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alliqu sawta, wekk leen yar bi, xaysu yaraahu ahlul bayti, fa nga xamee ne waa kër ga yépp dañ koy gis. Fa innahu lahum adab, ndaxte loolu dana tax ni mën a tënku ci teggini. Loolu dana tax li nga leen di jàngal ni mën di ci tënku, yi nga xam ne moom lañuy tere ni bañ koo def. Borom téere bi mu daal di wax daal ne léegi xadis bi naa ci ñëwaat incha Allah. Borom téere bi daa di wax ne ñi nekk ci kër gi di gis jumtukaay bi nga xam ne xam nañ ne lii pour ku wàcc yoon la. Mu ne loolu noonu dafa baax. Mu ne ndaxte ñëpp yamuñ, am na ci ñoo xam ne boo waxee ñoom ni dégg, am na ci ñu réglé, am na ci ñoo xam fu ñuy teg seen tànk, mais dafa am ñenn ñu garaaw a garaaw yoo xam ne faalewuñ dara, doo wax dara tamit ba mu dugg ci seeni bopp. Mu ne ñooñu noonu dafa baax chaque fois seeni bët di gis jumtukaay bi nga xam ne leer na leen naññ ne saa buñ wàccee yoon lee moom day daal di jug léegi daal di dal si ci seen kaw. Mu ne loolu noonu dafa baax xale yi di ko gis, dafa baax xale la moo xam du xale, ñi nga xam ne daal xëy na chaque fois tënku ci yoon, tënku ci li nga xam ne moom ngay wax chaque fois, ñoom daal xalaatuñ ko, ay bitis rek la ñuy def, ay mbir yu jaaduwul rek kan la ñuy def. Mu ne ñooñu dafa baax ni gis loolu, xam ne daal saa buñ wàccee yoon rek lee moom day daal di lee day daal di jug léegi. Ma del si ci xadis bi. Xadis bi dafa wax ni wekk leen yar bi foo xam ne waa kër gi dañ koy gis, ndaxte loolu dana tax ni mën a tënku ci teggin ak ca mbir yi nga xam ne moom la boroom kër gi di jàngale. Loolu boroom xam-xam yi am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo ñàkk a wéral xadis bi, am na ci ñoom ñoo xam ne nee nañ xadis bi wérul. Xëy na nga topp nañ la moo tax wérul ci xeetu ni ngi nangoo xadis wala ni koy delloo. Am na ci ñoom ñoo xam ne nee nañ xadis bi wérul, donte ne Cheikh Nasir moom wéral na xadis bi, Abu Nuaym tamit andi na ko ci alxilya. Ala kulli xaal, borom xam-xam yi nee nañ loolu nag tekkiwul ne nag del doore. Bu kenn langaamu ci loolu rek daal di nga tàmbalee doore nag, bu ñu waxee ma naan am na benn xadis bu ci ñëw, déedéet. Borom xam-xam yépp nee nañ loolu tekkiwul doore, waaye li muy tekki nee nañ mooy xëble. Xam nga déggoo ci xadis bi fu ñu la waxee ke ne la dóoreel, déedéet. Et dañ la wax ne la tegal yar wi foo xam ne ñëpp dañ koy gis, mu nekk genre benn xëbal loo xam ne yenn saa yi nga xaw leen a tiital ne yaa ngi gis lële. Nee nañ loolu lay tekki, mais kenn neewu la dóoreel. Loolu moom dafa war a leer, surtout ci bopp ñi nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañoo yàkkamtee dóore, am na ñoo xam ne dañoo yàkkamtee dóore. Moo tax xeetu xadis yu xaw a mel nii la ñuy jéem a wut ak ci langaamu téye ko bu baax a baax, mais loolu xadis bi déglewu ko. Moo tax borom téere bi daal di indi benn waxu Ibnul Anbari, kenn la ci borom xam-xam yi, mu daal ne lam yurid bihi darb, mu ne kenn nammu ci ne na nga dóore de. Mu ne li annahu lam yu'mar bi dhalika ahada, mu ne dóore kenn diglu ko kenn, kenn digalu ko kenn. Wa innama arada, waaye liñ namm ci xadis bi mooy laa tarfa adabaka anhum, bul di jug ci jubbanti leen ak yar leen, ak bul sa bët di tayyi ci di leen xool ci li ñuy dugg ak ci li ñuy génn. Mu ne xadis bi loolu lay tekki, mais kenn waxu la ne la dóoreel. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Xadis bi neewul ne Del lappe, del dóore. Subhanallah. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor ak gone. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor jigéen. Noonu la meloon moom alayhi salaatu wassalaam. Waaye liñ namm ci lii mooy foo toll del xool ndax ñi ngi ci yoon, ndax nekkuñ ci yoon. Foo toll del xool ci lu ñuy dugg. Foo toll del xool ci luñ ne. Ibnul Anbaari nee na lool la xadis bi di tegtale, waaye tegtalewul ne nag na nga dóore, tegtalewul ne nag waa kër gi moom bu leen may fuñ noyyee, wékkal ab yar, terroriser leen, ku def dara rek nga jëlub yar dóore. Mu ne abadan, loolu moom xadis bi tegtalewul loolu, xadis bi jàngalewul loolu. Bu dee nag doomu aadama bi nag dem na nag ba sës, maanaam am na ci waa kër gi ku def loo xam ne nag lii moom dafa aajowoo duma, dafa aajowoo duma. Ndaxte loolu yenn saa yi at day am, yenn saa yi nit day def loo xam ne nag da ngay yëg ne lii moom dafa aajowoo duma. Loolu moom il faut ni xam ko. Waaw, amul koo xam ne kenn du wax daan ne dóore nag kenn du ko def ba faw ak lu xale bi mën a def. Damaa joxe exemple ci xale, waaye way laa mën naa doon sax koo xam ne du xale, ndaxte xale sax ngay gën a mën a comprendre, surtout bu dee majeuragul, nekk xale bu ndaw. Kooku yooyu muy def moom kenn du ko ci topp, ndaxte xel maa matagul. Waaye way laa doomu aadama day def yoo xam nag day aajowoo dóore, day aajowoo duma nag tuuti tuuti. Waaw, xale bu lànk ne du julli ji, am 11 ans wala mu am lu kawe loolu, lànk ne du julli ji, kooku aajo woon na ñett ñettal wala ñeent ñeental. Waaw, kon dóore yenn saa dañuy toll foo xam ne dañ koy soxla. Borom téere bi nag daat ne waaye na nga xam ne nag wa darbu laysa huwa al aslu abadan, na nga xam ne nag dóore nekkul li nga xam ne mooy cosaan, maanaam nekkul li nga xam ne moom ngay njëkk a tàmbalee. Nit bu def dara rek li ngay njëkkee mooy dóore, déedéet, abadan, mbir mi demeewul noonu. Nekkul ne ku def dara rek da ngay daal di dóore, déedéet, da ngay yedd, neexal, xëbale, aw ci ay yoon yu baree bari. Boo demee nag ba gis ne nag yooyu yépp sottiwul nag, ci ngay soog a ñëw nag ci dóore. Lii nii lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Boo leen seet, bàyyi leen xel bu baax a baax ni may waxee. Bi njëkk nee naa la pour xëbal la, maanaam nekkul pour dóore, kon looloo ko tax a jóg. Ñaareel ba mooy bu demoon nag ba nit def dara, nekkul ne dóore lañ koy njëkk a faje, déedéet, waxtaan, yedd, laaye biir, pine, yooyu noonu yëpp nga di ko topp, nga di ko topp, gis ne nag kii nag moom lii rek moo ko mën a faj, foofu la ñuy dóoree, foofu la ñuy dóoree. Moo tax borom téere bi daal di indi laaye ji nga xam ne Yàlla suñ borom mi ngi wax ci jigéen joo xam ne dafa dëng, jigéen joo xam ne dafa ñàkk a topp borom këram. Nga gis ni ko Yàlla di saafara, daf ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna, jéego bi ngeen di njëkk a séq ak moom mooy fa'iduhunna, na ngeen leen waar, na ngeen leen waar, na ngeen leen waar. Waar bi nag du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Gaa yu bari dinaat fa'izuhunna rek gaaw tëb, déedéet, maanaam fa'izuhunna mën naa yàgg de, mën naa amub diir. Fa'izuhunna, na ngeen leen waar. Wahjuruhunna, na ngeen leen tongu, fil madaaji, maanaam ngeen dagg leen fil madaaji, ca kaw lal ya. Après nag wadribuhunna, bu loolu sottiwul nag na ngeen leen dóor. Subhanallah. Loolu docteur Ahmed Lo ci benn bis ci buy tekki aaye boobu mu ne li muy tekki mooy jigéen joo xam ne dafa ñàkk a tegu ci yoon, nga woo ko waar ko, waarati waarati waarati, mu dëgër bopp, nga tong ko ca kaw lal ba mu dëgër bopp, nga daal ne kii de dama koy fase. Nga dem ba koy fase, benn waay na la ah sëñ bi fase moom boo fase nga tàq nga dem mu dem, seen doom yi des fii lii nangam ak nangam, xanaa amoo beneen solution? Mu daan ne la ah xanaa dóor, boo dóoree de amaana mu dellu ginnaaw. Ne la kon dóoreel, bu dee yaakaar nga ne boo dóoree fase bi bañ a am. Mais bu dee boo dóoree, waxuma la fase bi bañ a am, mais da ngaa gonfale sax yow fase bi moom, fase bi gën naa tar nag, mbir mi gën naa kii, su boobaa kenn digalu la nga dóoree. Maanaam yenn saa yi bokk na ci sunna, bokk na ci sunna nga bàyyi sunna ngir intérêt. Moo tax gars yi dañuy génne benn règle boo xam ne dañuy wax naan mina sunna tarku sunna lil maslaha, dafa bokk ci sunna nga bàyyi sunna yenn saa yi, bu dee bàyyi bi ngay bàyyi sunna ci la intérêt charia nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon naa yokku kaaba gi. La moo tax mujj gi mu bàyyi ko? Dafa wax yaay Aysa ne ko kaaba gi de bëgg naa koo yokk mu toll nam meloon ci jamono Ibrahim, mais damay bañ toj ko di ko yokkaat. Gaa yi nga xam ne xamuñ daal ne ah Muhammad nag léegi nag ma ngay toj kaaba gi. Kon looloo waral mu bàyyi li mu bëggoon a def. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na li mu bëggoon a def ndax lan? Ngir garder benn intérêt charia, ngir garder benn intérêt charia. Loolu nag fiq la quoi, dafa laaj fiq tuuti. Cheikhul Islam Ibn Taymiya romb na ay gaa yuy naan sàngara.
Am ku ko wax ci gaa yi ne ko nañ dem ci ñee ni nangu seen sàngara si. Ibnu Taymiya ne ko déedéet, bàyyi leen rek ni continuer seen sàngara ñoo xam. Ndax boo nangoo sàngara si dañuy tal ñëw ci ñun di ñu sonal, di ñu bundu xataal. Te buñ ko naanee mën nañoo màndi, bu ko defee ñun ni am jàmm, ñun concentré wu ci suñ jàmm Yàlla ak lu ci aju. Kon bàyyi na lenn lu mu waroon a def ndax lan? Ngir garder beneen intérêt charia. Moo tax yenn saa yi mbir mi day toll foo xam ne da ngaa war a def loolu, nga bàyyi dara ngir sàmm beneen intérêt. Ndaw saa ngi nii, jaar nga ci waar, tongu nga lépp, dóoree ci des. Nga dem bay dóor nga xàcc, xam nga ne boo dóoree problème mu musiba naarullahi moo lay xaar sëñ bi. Bu rëy a rëy. Te moo ne dóore luñ ci bëggoon solution, maanaam mbir mi daal di baaxaat. Te yow leer na la sa biir xel ne boo dóoree waxuma la mbir mi baaxaat, mais mbir mi da nga koo gonfale yow. Tegal yar bi, te xam na ne teg yar bi moom lañ la digal, mais kenn digalu la dóore. Lu mel noonu baax na doomu aadama yi xam ko, nga xam fenn fu ci nekk li nga war a def. Way la boo dul def loolu ay bêtises rek ngay def di ko askanale sharia, te fekk sharia li ngay def da cee dañ ba set ci wicc. Kon yenn saa yi li nga xam ne moom ngay def, bu dee am na njariñ, bu dee am na njariñ ci nga koy def, mais bu dee day gën a gonfale, day dàq njariñ li, su boobaa sa kenn digal la nga def ko. Kon nit ki mën naa terrible, nekk kuy def ay bêtises, nekk kuy def ku dëgër bopp ci nga dem bay wutub yar di doore, nga xam ne boo dooree problème nga yokk, mais doo solutionné ka problème bi. Bu ko defee kon bàyyil loolu noonu la jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu mu indi xadisu alayhi salaatu salaam, yenent bi daal ne muru awlaadakum bis salaa, digal leen seeni gone di julli, waxum abnaau sab'i sinin, te booba ña nga am 7 at, maanaam 7 ans, buñ ko amee dee leen digal ni julli. Wadribuhum alayha, na ngeen leen dóor ci bañ a julli, waxum abnaau ashrin, buñ demee ba am 10 at nag di bañ a julli na ngeen leen dóor. Sànq lii laa doon wax, maanaam dóore kenn digalu ko kenn, kenn sant ko kenn, waaye nag yenn saa yi nag dafay toll nag foo xam ne nag jëmmi sharia ci bopp nag moo la digal nag nga dóore. Moo tax ñi bañ dóore naan daan ne définitivement amul dóore ak lu xale bi mën a def, ñooñu nañ xam ne kat ñi ngi juyoog ay texte sharia. Moo tax l'islam dafa ne digal leen xale yi bu ñu amee 7 at na ngeen leen digal ni julli, miinal leen ko, xamal leen ko. Gis nga xale boo ko teelee miinal ci boobu jamono, automatiquement da koy miin, daanaka doo ci am problème. Waaw. Mu ne nag buñ demee nag ba am 10 at nag di ko bañ a def, di ko sàggane, loolu na ngeen leen ci bàcc bàccal bañ xam ne lii mbiri fulla la, lii mbiru caaxaan la, ci seen àqi borom la bi nga xam ne dañ koo war a jox seen borom. Loolu noonu moom dafa sax ci biir ashariatul islamiyya. Borom téere bi daal di jeexalee nag, téere daal di jeexalee wax ci lu am solo. Dafa ne isticmaalu darbi duna alxaaja fa innahu ictidaa. Mu ne di dóore ci jamono ba nga xamee ne la ngay dóore aajo woowul dóore, mu ne loolu noonu ak jalgati la, ak tooñ la. Maanaam di dóore ci loo xam ne maanaam lii jarul dóor, wala ngay dóor koo xam ne maanaam kii dafa xamul, ab xale boo xam ne maanaam dafa xamul, xale bi 4 ans 5 ans nga bëgg cee dóor xale foo kooku yaa ngi tooñ, la ngay def l'islam digal la ko. Ab koo xam ne xel mi dafa manqué, xëy na dafa wérul, kenn digal la la ngay def. Wala dóore ci loo xam ne jarul dóore, mbir la bu ñàkk fayda, nit ko toj kaas, benn kaas la toj, nga bëgg cee tukkil àdduna di ñaddaate di subhanallah, loolu sooñ la. Moo tax mu daal ne dóore ci loo xam ne aaju wowul dóore, mu ne loolu ak jalgati la, ak tooñ la. Yow mi koy def askanaleel li ngay def faneen fu dul lislaam. Bul wax daal ne ci yenent bi laa sukkandiku ay waxam ba dóor kii, déedéet, askanaleel sa bopp faneen. Way laa loolu noonu ak tooñ lay doon, loolu noonu ak jalgati lay doon, te boo ci continuer boole jeg sa borom doo am la la gënal. Mu daal ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laay biir na ab jigéen, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laay biir na ab jigéen ne ko bul sëy ak diw ndaxte kooku dafay dóore. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu muy laaye biiree ab jigéen ne ko bul sëy ak diw ndaxte kooku dafay dóore, ba noppi di dégle dóore, loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu koy defee abadan. Kon loolu mooy wan ne yow mii dóore yaa nga faneen de, yaa nga faneen fu dul lislaam, yaa nga faneen foo xam ne bokkut ak li la lislaam jàngal. Lislaam dóore ji sànq ba léegi maa ngi koy wax, dafa fekk da nga xàcc sa yar jamono boo xam ne aw nga fu baree bari, gis ne kat lépp sottiwul, mu leer na la boo dóoree mbir mi sotti. Bu ko defee nag nga lab-labbal lab-labbal boo xam ne du nekk ci kanam, du dagge dara, du génn, du gaañe. Yii nii dafa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Way laa boo deful loolu la ngay def askanale ko faneen, mais bul ko askanale ci biir lislaam, wala kon wa illaa tooñ lay mujj doon. Moo tax xadis bi ñu jàng ci kaw léegi, Cheikh Abdourazaq al Badr Yi muy shara al adabul mufrad, benn téere la bi mu koy shara ba yegg si ci xadis bi, dafa ne xadis bi li muy tekki mooy xadis bi li muy tekki, xadis bi wax daal ne wekk leen yar bi foo xam ne waa kër gi dañ koy gis. Mu ne loolu noonu li muy tekki mooy jamono boo xam ne aajo woo nga ko. Waxuñ la nga continuer année bi yépp yar wi moom day wekk ci digg kër gi ñëpp di ko gis, waxuñ la lool. Mais ci jamono boo xam ne waxtu woo xam ne da ngaa aajo woo lu mel noonu. Tey bu ma la ci doon jox tey misaal, nga ne xale yi bu leen laal lee, bu leen laal lee, waxaat ko waxaat ko, gis leen nii yoot di ko laal si, nga jékki-jékki jug àndaale sab yar wékk ko foo xam ne ñoom ñëpp dañ koy gis, daal dem toogi. Bu acte boobu noonu jeexee, jëlal yar ba nga denc ko. Maanaam par acte lay doon. Ñaari ñi nii taxaw di xeex, nga atte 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 ba sonn, wax ba sonn, kenn faalewu la, nga jël sab yar romb leen ba fañ taxaw nga wékk ko foofu, daal dem toog, daal dem toog. Loolu noonu benn xeetu wax la, benn xeetu xëbale la, ne la bu ngeen defee li ma leen tere rek, loolu moom mi ngi noonu. Kon ci ay acte lay doon, mais newuñ la 24 heures sur 24, moo xam jouru tabaski, moo xam jouru korité, même ngénte bu amee yar wi day wékk fa muy wékk, loolu kenn waxu la ko. Mais ci yenn acte yi am, yenn problème yi am ci diggante yu mel noonu, ngay génnee loola wékku ko bañ gis ko, xam ne kat buñ tënkuwul ci li nga leen wax lee moom day daal di jógee fee léegi. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Borom téere bi daal di jeexal daal ne: amma man yara adamu istixdaami darbi mutlaqan taqlidan li bacdi nadariyat alkufaari fi tarbiya fa ra'yuhu xaati yuxaalifu nusus alsharciya. Mu ne amma bu dee ki nga xam ne moom dafa gis ne dóore daal moo jaaduwul, mu ne am na ñoo gis loolu ne dóore daal dafa jaaduwul, kenn daa war sa dóore xale bi, bu saago woon Yàlla sa kenn du ko dóore, bu saago woon yenent bi kenn du ko dóore, bu jëloon ay feuille Alxuraan xottate bam kii mu sànni ca mbalit ma kenn du ko. Am na ñoo xam ne lii lañ gëm, maanaam nit ki lu mën a def kenn doo koo war sa dóor. Mu ne ñi gëm lii nañ xam ne wuute nañu ak sharia, ñi gëm lii moom nañ xam ne wuute nañu ak sharia. Te am na ñu baree bari ñoo xam ne xalaatin yooyu noonu xel lañ yor. Waaw, xalaatin yooyu noonu lañ yor, bon xale kenn du ko dóor, nangam ak nangam, da ngeen ni kii, da ngeen ni kii nangam, subhanallah, déedéet. Yow daal boo nee xale kenn du ko dóor ci yenn mbir yi, nee na la waaw kay, loolu moom lislaam la ko njëkk a wax. Nit ki bala nga koo dóor da ngay jaar ak moom ci ay mbir yu bari, nee na la waaw, loolu de lislaam la ko njëkk a wax. Nga ne ñu nit de boo koy dóor waroo jël loo xam ne day gaañe, day daggee, day tuur daret, ne la waaw, loolu de lislaam la ko njëkk a wax. Waaye kenn du ko dóor ak lu mu mën a def, loolu moom xamal ne la nga nekk wuute na ak sharia. Yenn saa nit day def loo xam ne nag day aajowoo labb labbal, day aajowoo labb labbal. Bu dee yërëm gone ak jox ko cër ak bëgg ko, yenent bee la ko gën a def, Yàlla la ko gën a def, te teewul texte yooyu noonu ci yenent ba sallallahu alayhi wa sallam la jóge, ci jamono boo xam ne xale ba dafa def nag lu rëy di bañ a julli, wala mu xale yoo xam ne yegsi nañ ba yenn saa yi sax di dóor seen yaay, xale dem ba xeex ak yaayam ba dóor ko, yu mel noonu. Yooyu dafa aajo woon nag lab-labal xale bi tuuti. Loolu moom nañ xam ne yow mi gëm lu wuuteeg loolu moom yaa nga faneen, yaa nga ci loo xam ne dafa wuuteeg ay texte sharia. Kon loolu moo nekkoon bindub tay bi. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp ak xam ak jëfe. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Barakallahu fikum. Subhanaka allahuma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ci di leen xool ci li ñuy dugg ak ci li ñuy génn. Mu ne xadis bi loolu lay tekki, mais kenn waxu la ne la dóoreel. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Xadis bi neewul ne del làppe, del dóore. Subhanallah, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor ak gone, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor jigéen. Noonu la meloon moom alayhi salaatu wassalaam. Waaye liñ namm ci lii mooy foo tollu del xool ndax ñi ngi ci yoon, ndax nekkuñ ci yoon. Foo toll del xool ci li ñuy dugg, foo toll del xool ci luñ ne. Ibnul Anbaari nee na lool la xadis bi di tegtale, waaye tegtalewul ne nag na nga dóore, tegtalewul ne nag waa kër gi moom bu leen may fuñ noyyee, wékkal ab yar, terroriser leen, ku def dara rek nga jëlub yar dóore. Mu ne abadan, loolu moom xadis bi tegtalewul loolu, xadis bi jàngalewul loolu. Bu dee nag doomu aadama bi nag dem na nag ba sës, maanaam am na ci waa kër gi ku def loo xam ne nag lii moom dafa aajowoo duma, dafa aajowoo duma. Ndaxte loolu yenn saa yi at day am, yenn saa yi nit day def loo xam ne nag da ngay yëg ne lii moom dafa aajowoo duma. Loolu moom il faut ni xam ko. Waaw, amul koo xam ne kenn du wax daal ne dóore nag kenn du ko def ba faw ak lu xale bi mën a def. Damaa joxe exemple ci xale, waaye way laa mën naa doon sax koo xam ne du xale, ndaxte xale sax ngay gën a mën a comprendre, surtout bu dee majeuragul, nekk xale bu ndaw. Kooku yooyu muy def moom kenn du ko ci topp, ndaxte xel maa matagul.
Waaye way laa doomu aadama day def yoo xam nag day aajowoo dóore, day aajowoo duma nag tuuti tuuti. Waaw, xale bu lànk ne du julli ji, am 11 ans wala mu am lu kawe loolu, lànk ne du julli ji, kooku aajo woon na ñett ñettal wala ñeent ñeental. Waaw, kon dóore yenn saa dañuy toll foo xam ne dañ koy soxla. Borom téere bi nag daat ne waaye na nga xam ne nag wa darbu laysa huwa al aslu abadan, na nga xam ne nag dóore nekkul li nga xam ne mooy cosaan, maanaam nekkul li nga xam ne moom ngay njëkk a tàmbalee. Nit bu def dara rek li ngay njëkkee mooy dóore, déedéet, abadan, mbir mi demeewul noonu. Nekkul ne ku def dara rek da ngay daal di dóore, déedéet, da ngay yedd, neexal, xëbale, aw ci ay yoon yu baree bari. Boo demee nag ba gis ne nag yooyu yépp sottiwul nag, ci ngay soog a ñëw nag ci dóore. Lii nii lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Boo leen seet, bàyyi leen xel bu baax a baax ni may waxee. Bi njëkk nee naa la pour xëbal la, maanaam nekkul pour dóore, kon looloo ko tax a jóg. Ñaareel ba mooy bu demoon nag ba nit def dara, nekkul ne dóore lañ koy njëkk a faje, déedéet, waxtaan, yedd, laaye biir, pine, yooyu noonu yëpp nga di ko topp, nga di ko topp, gis ne nag kii nag moom lii rek moo ko mën a faj, foofu la ñuy dóoree, foofu la ñuy dóoree. Moo tax borom téere bi daal di indi laaye ji nga xam ne Yàlla suñ borom mi ngi wax ci jigéen joo xam ne dafa dëng, jigéen joo xam ne dafa ñàkk a topp borom këram. Nga gis ni ko Yàlla di saafara, daf ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna, jéego bi ngeen di njëkk a séq ak moom mooy fa'iduhunna, na ngeen leen waar, na ngeen leen waar, na ngeen leen waar. Waar bi nag du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Gaa yu bari naan fa'izuhunna rek gaaw tëb, déedéet, maanaam fa'izuhunna mën naa yàgg de, mën naa amub diir. Fa'izuhunna, na ngeen leen waar. Wahjuruhunna, na ngeen leen tongu, fil madaaji, maanaam ngeen dagg leen fil madaaji, ca kaw lal ya. Après nag wadribuhunna, bu loolu sottiwul nag na ngeen leen dóor. Subhanallah, loolu docteur Ahmed Lo ci benn bis ci buy tekki aaye boobu mu ne li muy tekki mooy jigéen joo xam ne dafa ñàkk a tegu ci yoon, nga woo ko waar ko, waarati waarati waarati, mu dëgër bopp, nga tong ko ca kaw lal ba mu dëgër bopp, nga daal ne kii de dama koy fase. Nga dem ba koy fase, benn waay na la ah sëñ bi fase moom boo fase nga tàq nga dem mu dem, seen doom yi des fii, lii nangam ak nangam, xanaa amoo beneen solution? Mu daan ne la ah xanaa dóor, boo dóoree de amaana mu dellu ginnaaw. Ñu ne la kon dóoreel, bu dee yaakaar nga ne boo dóoree fase bi bañ a am. Mais bu dee boo dóoree, waxuma la fase bi bañ a am, mais da ngaa gonfale sax yow fase bi moom, fase bi gën naa tar nag, mbir mi gën naa kii, su boobaa kenn digalu la nga dóoree. Maanaam yenn saa yi bokk na ci sunna, bokk na ci sunna nga bàyyi sunna ngir intérêt. Moo tax kay dañuy génne benn règle boo xam ne dañuy wax naan mina sunna tarku sunna lil maslaha, dafa bokk ci sunna nga bàyyi sunna yenn saa yi, bu dee bàyyi bi ngay bàyyi sunna ci la intérêt sharia nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon naa yokku kaaba gi, la moo tax mujj gi mu bàyyi ko? Dafa wax yaay Aysa ne ko kaaba gi de bëgg naa koo yokk mu toll nam meloon ci jamono Ibrahim, mais damay bañ toj ko di ko yokkaat, gaa yi nga xam ne xamuñ daan ne ah Muhammad nag léegi nag ma ngay toj kaaba gi. Kon looloo waral mu bàyyi li mu bëggoon a def. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na li mu bëggoon a def ndax lan? Ngir garder benn intérêt sharia, ngir garder benn intérêt sharia. Loolu nag fiq la quoi, dafa laaj fiq tuuti. Cheikhul Islam Ibn Taymiya romb na ay gaa yuy naan sàngara, am ku ko wax ci gaa yi ne ko nañ dem ci ñee ni nangu seen sàngara si. Ibnu Taymiya ne ko déedéet, bàyyi leen rek ni continuer seen sàngara ñoo xam, ndax boo nangoo sàngara si dañuy tal ñëw ci ñun di ñu sonal, di ñu bundu xataal, te buñ ko naanee mën nañoo màndi, bu ko defee ñun ni am jàmm, ñun concentré wu ci suñ jàmm Yàlla ak lu ci aju. Kon bàyyi na lenn lu mu waroon a def ndax lan? Ngir garder beneen intérêt sharia. Moo tax yenn saa yi mbir mi day toll foo xam ne da ngaa war a def lool, nga bàyyi dara ngir sàmm beneen intérêt. Ndaw saa ngi nii, jaar nga ci waar, tongu nga lépp, dóoree ci des, nga dem bay dóor nga xàcc, xam nga ne boo dóoree problème mu musiba naarullahi moo lay xaar sëñ bi bu rëy a rëy. Te moo ne dóoree luñ ci bëggoon solution, maanaam mbir mi daal di baaxaat. Te yow leer na la sa biir xel ne boo dóoree waxuma la mbir mi baaxaat, mais mbir mi da nga koo gonfale yow. Tegal yar bi, te xam na ne teg yar bi moom lañ la digal, mais kenn digalu la dóore. Lu mel noonu baax na doomu aadama yi xam ko, nga xam fenn fu ci nekk li nga war a def. Way la boo dul def loolu ay bêtises rek ngay def di ko askanale sharia, te fekk sharia li ngay def da cee dañ ba set ci wicc. Kon yenn saa yi li nga xam ne moom ngay def, bu dee am na njariñ, bu dee am na njariñ ci nga koy def, mais bu dee day gën a gonfale, day dàq njariñ li, su boobaa sa kenn digal la nga def ko. Kon nit ki mën naa terrible, nekk kuy def ay bêtises, nekk kuy def ku dëgër bopp ci nga dem bay wutub yar di doore, nga xam ne boo dooree problème nga yokk, mais doo solutionné ka problème bi. Bu ko defee kon bàyyil loolu noonu la, jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu mu indi xadisu alayhi salaatu salaam, yenent bi daal ne muru awlaadakum bis salaa, digal leen seeni gone di julli, waxum abnaau sab'i sinin, te booba ña nga am 7 at, maanaam 7 ans, buñ ko amee dee leen leen digal ni julli. Wadribuhum alayha, na ngeen leen dóor ci bañ a julli, waxum abnaau ashrin, buñ demee ba am 10 at nag di bañ a julli, na ngeen leen dóor. Sànq lii laa doon wax, maanaam dóore kenn digalu ko kenn, kenn sant ko kenn, waaye nag yenn saa yi nag dafay toll nag foo xam ne nag jëmmi sharia ci bopp nag moo la digal nag nga dóore. Moo tax ñi bañ dóore naan daan ne définitivement amul dóore ak lu xale bi mën a def, ñooñu nañ xam ne kat ñi ngi juyoog ay texte sharia. Moo tax l'islam dafa ne digal leen xale yi bu ñu amee 7 at na ngeen leen digal ni julli, miinal leen ko, xamal leen ko. Gis nga xale boo ko teelee miinal ci boobu jamono, automatiquement da koy miin, daanaka doo ci am problème. Waaw. Mu ne nag buñ demee nag ba am 10 at nag di ko bañ a def, di ko sàggane, loolu na ngeen leen ci bàcc bàccal bañ xam ne lii mbiri fulla la, lii mbiru caaxaan la, ci seen àqi borom la bi nga xam ne dañ koo war a jox seen borom. Loolu noonu moom dafa sax ci biir ashariatul islamiya. Borom téere bi daal di jeexalee nag téere, daal di jeexalee wax ji lu am solo. Dafa ne isticmaalu darbi duna alxaaja fa innahu ictidaa. Mu ne di dóore ci jamono ba nga xamee ne la ngay dóore aajo woowul dóore, mu ne loolu noonu ak jalgati la, ak tooñ la. Maanaam di dóore ci loo xam ne maanaam lii jarul dóor, wala ngay dóor koo xam ne maanaam kii dafa xamul, ab xale boo xam ne maanaam dafa xamul, xale bi 4 ans 5 ans nga bëgg cee dóor xale foo kooku yaa ngi tooñ, la ngay def l'islam digal la ko. Ab koo xam ne xel mi dafa manqué, xëy na dafa wérul, kenn digal la la ngay def. Wala dóore ci loo xam ne jarul dóore, mbir la bu ñàkk fayda, nit ko toj kaas, benn kaas la toj, nga bëgg cee tukkil àdduna di ñaddaate di subhanallah, loolu tooñ la. Moo tax mu daal ne dóore ci loo xam ne aaju wowul dóore, mu ne loolu ak jalgati la, ak tooñ la. Yow mi koy def askanaleel li ngay def faneen fu dul lislaam. Bul wax daal ne ci yenent bi laa sukkandiku ay waxam ba dóor kii, déedéet, askanaleel sa bopp faneen. Way laa loolu noonu ak tooñ lay doon, loolu noonu ak jalgati lay doon, te boo ci continuer boole jeg sa borom doo am la la gënal. Mu daal ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laay biir na ab jigéen, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laay biir na ab jigéen ne ko bul sëy ak diw ndaxte kooku dafay dóore. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu muy laaye biiree ab jigéen ne ko bul sëy ak diw ndaxte kooku dafay dóore, ba noppi di dégle dóore, loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu koy defee abadan. Kon loolu mooy wan ne yow mii dóore yaa nga faneen de, yaa nga faneen fu dul lislaam, yaa nga faneen foo xam ne bokkut ak li la lislaam jàngal. Lislaam dóore ji sànq ba léegi maa ngi koy wax, dafa fekk da nga xàcc sa yar jamono boo xam ne aw nga fu baree bari, gis ne kat lépp sottiwul, mu leer na la boo dóoree mbir mi sotti. Bu ko defee nag nga lab labbal lab labbal boo xam ne du nekk ci kanam, du dagge daret, du génn, du gaañe. Yii nii dafa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Way laa boo deful loolu la ngay def askanale ko faneen, mais bul ko askanale ci biir lislaam, wala kon wa illaa tooñ lay mujj doon. Moo tax xadis bi ñu jàng ci kaw léegi, Cheikh Abdourazaq al Badr yi muy shara al adabul mufrad, benn téere la, bi mu koy shara ba yegg si ci xadis bi, dafa ne xadis bi li muy tekki mooy xadis bi li muy tekki, xadis bi wax daan ne wekk leen yar bi foo xam ne waa kër gi dañ koy gis. Mu ne loolu noonu li muy tekki mooy jamono boo xam ne aajo woo nga ko. Waxuñ la nga continuer année bi yépp yar wi moom day wekk ci digg kër gi ñëpp di ko gis, waxuñ la lool, mais ci jamono boo xam ne waxtu woo xam ne da ngaa aajo woo lu mel noonu. Tey bu ma la ci doon jox tey misaal, nga ne xale yi bu leen laal lee, bu leen laal lee, waxaat ko waxaat ko, gis leen nii yoot di ko laal si, nga jékki-jékki jug àndaale sab yar wékk ko foo xam ne ñoom ñëpp dañ koy gis, daal dem toogi. Bu acte boobu noonu jeexee, jëlal yar ba nga denc ko, maanaam par acte lay doon. Ñaari ñi nii taxaw di xeex, nga atte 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 ba sonn, wax ba sonn, kenn faalewu la, nga jël sab yar romb leen ba fañ taxaw nga wékk ko foofu, daal dem toog, daal dem toog. Loolu noonu benn xeetu wax la, benn xeetu xëbale la, ne la bu ngeen defee li ma leen tere rek, loolu moom mi ngi noonu. Kon ci ay acte lay doon, mais newuñ la 24 heures sur 24, moo xam jouru tabaski, moo xam jouru korité, même ngénte bu amee yar wi day wékk fa muy wékk, loolu kenn waxula ko. Mais ci yenn acte yi am Yenn problème yi am ci diggante yu mel noonu ngay génnee loola wekku ko bañ gis ko xam ne kat buñ tënkuwul ci li nga leen di wax lee moom day daal di jógee fee léegi. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Borom téere bi daal di jeexal daal ne: amma man yara adamu istixdaami darbi mutlaqan taqlidan li bacdi nadariyat alkufaari fi tarbiya fa ra'yuhu xaati yuxaalifu nusus alsharciya. Mu ne amma bu dee ki nga xam ne moom dafa gis ne dóore daal moo jaaduwul, mu ne am na ñu gis loolu ne dóore daal dafa jaaduwul, kenn daa war sa dóore xale bi, bu saago woon Yàlla sa kenn du ko dóore, bu saago woon yenent bi kenn du ko dóore, bu jëloon ay feuille Alxuraan xottate bam kii mu sànni ca mbalit ma kenn du ko. Am na ñoo xam ne lii lañ gëm, maanaam nit ki lu mën a def kenn doo koo war sa dóor. Mu ne ñi gëm lii nañ xam ne wuute nañu ak sharia, ñi gëm lii moom nañ xam ne wuute nañu ak sharia. Te am na ñu baree bari ñoo xam ne xalaatin yooyu noonu xel lañ yor. Waaw, xalaatin yooyu noonu lañ yor. Bon, xale kenn du ko dóor, nangam ak nangam, da ngeen ni kii, da ngeen ni kii nangam. Subhanallah, déedéet. Yow daal boo nee xale kenn du ko dóor ci yenn mbir yi, nee na la waaw kay, loolu moom lislaam la ko njëkk a wax. Nit ki bala nga koo dóor da ngay jaar ak moom ci ay mbir yu bari, nee na la waaw, loolu de lislaam la ko njëkk a wax. Nga ne ñu nit de boo koy dóor waroo jël loo xam ne day gaañe, day daggee, day tuur daret, ne la waaw, loolu de lislaam la ko njëkk a wax. Waaye kenn du ko dóor ak lu mu mën a def, loolu moom xamal ne la nga nekk wuute na ak sharia. Yenn saa nit day def loo xam ne nag day aajowoo labb labbal, day aajowoo labb labbal. Bu dee yërëm gone ak jox ko cër ak bëgg ko, yenent bi la ko gën a def, Yàlla la ko gën a def, te teewul texte yooyu noonu ci yenent ba sallallahu alayhi wasallam la jóge, ci jamono boo xam ne xale ba dafa def nag lu rëy, di bañ a julli, wala mu xale yoo xam ne yegsi nañ ba yenn saa yi sax di dóor seen yaay, xale dem ba xeex ak yaayam ba dóor ko, yu mel noonu. Yooyu dafa aajo woon nag lab-labal xale bi tuuti. Loolu moom nañ xam ne yow mi gëm lu wuteeg loolu moom yaa nga faneen, yaa nga ci loo xam ne dafa wuteeg ay texte sharia. Kon loolu moo nekkoon bindub tay bi. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp ak xam ak jëfe. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Barakallahu fikum. Subhanaka allahuma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.